Am jaaraama yaa ko waral, sa dooma gën ñëpp.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk jullit yi, mbokk talibe yi, si ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, si kilifteefu Serigne Fallou Abdou Ndam Mbacké, xalifa Cheikh Ahmadou Diosi Mbacké, ak mbooleem kilifa yu tedd yu nu àndal si liggéey bi. Mbokk jullit yi, waa kuréel takku liggéey Soxna Jaara Bousso ñoo leen di yëgal ak fàttali grande journée culturelle Soxna Jaara Bousso bi nu baaxoo di amal at mu jot ngir waajale ko màggal Poroxaan. Ren jii di cinquième édition, mu dëppook aljuma le 14 janvier 2022, fii si Touba gare bu ndaw, kër Serigne Fallou Abdou Ndam Mbacké, bu 8 waxtu jotee si suba. Mbokk yi, danoon tàmbali programme bi, maanaam 8 heures, danoon amal benn exposition si dundub Soxna Jaara Bousso. Toute la journée ñu amal lecture de Saint Coran, jàng Alquranul Karim, boole ko durus ay xasida. Ñu baaxoo si ànd ak daara yi Serigne Abdou Moutalib Bousso si njiitalu Serigne Cheikh Kala Bousso. Ñu ni mbokk yi, 8 heures ba 13 heures ñu amal pause nag, waajal ajuma ji. Buñ jullee ba noppi, ñëw nag amal bernde yi. Bu ñu xéwaloo ba noppi, 15 heures ñu tàmbalee jàngub kuréel mi ak rajas. 16 heures 30 ñu taxaw julli tàkkusaan. 17 heures discours d'ouverture bi ak it ay leeral si wàllu programme kuréel gi. Bu 17 heures tegalee 15 minutes, jotaayu taalif, ñu si baaxoo ànd ak waa Muassasatul Hafiya si njiitalu Serigne Abdoulahad Bousso Afi. Ñu ni 20 heures ñu amal nag conférence yi bi di Serigne Mamor xam sa diine, thème bi di le cadre des relations conjugales, la solution à travers l'exemplarité de Soxna Jaara Bousso. Vie conjugale, biir néegub sëy, nu mu war a tëddee si ku bëgg am ngërëmal borom këram, roy si Soxna Jaara Bousso. Ba tey mbokk yi, ñu ni 20 heures ñu amal discours de remerciement, tëj nag programme bi, di sàkku seen teewaay bu baax. Mbokk yi nag, bés bi ñu ngi ko dara jaale waa daayira Asxaabul Jannati, di ñaan Yàlla yóbbu ñu si jàmm. Ñoo ngi ñaan képp ku fa teew, sunu borom faj say aajo si barkeb Soxna Jaara Bousso. Amin ya rabbal alamin.
Ak barke yokku nu gëm ci say xunaat, may nu ab cër jaaratu laay maam Jaara.